Jërëjëf Sëñ Fallu, xam naa fàttaliwaat nag mais laajin bi moom taxul ma taamu ko lool. Indi ma waxi jàmbur ne ma loo ci xam, léegi damay bëgg rek boo dégloo wax ji la nga ca gis te doo saxee nga tudd ko laaj ma ko, waaye bëgguma wax mu mel ne damay tontu nit mbaa dama koy feelu wala dama koy këfi, ndax am nañ jotu lu ne ba mu des loolu tonton teeg ki yéen teeg def yëf. Waaye li ma xam mooy vidéo bi ki ma dégg mu ci wax moom yoon da ko wàcce wax ci diine. Waaw, ndax mën a wax xadis, xadis ngay wax xadis, ay Alxuraan mënoo koo tudd mu leer. Fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji wadribuhun, ñetti jumla yi niñ tegaloo mënoo koo wax naan wa'izuhunna ak kooku yaakaar naa wax ci Alxuraan ak wax ci diine wàcc na ko. Daa war a déglu, am na ñoo xam waruñoo wax, dañoo war a déglu, xëy na ca laa bokk nag, waaye daal mi ngi noonu. Maa fàttali ne Alxuraan waxoon na wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadiba hada xalaalun wa hada xaraam li taftaru ala Allahi kadiba ablaye kadiba. Bu leen di melal rek naan lii leew na lii xaraam te di ko teg ci seenu làmmiñ kese wala ci seen njortu kese di sosal Yàlla ci diine ji, loolu ëpp naa def. Ab jullit da koy moytu. Ab jullit lépp lu man daa xaraam da ko war a naqalu, tuxal ko ci ay tuxaluwaay yu wér. Lum naa daa dagan da ko war a tuxal ci ay tuxalukaay yu wér, waaye war a toog jëfandikoo sa xel képp comme noonu. Lii mu wax naan takkaloo ëpp ñeenti soxna fu ko xadis xaraamal, ndax moom xam na luy xadis. Mi ngi naan fan la ko yonent bi wax xadis du caagee mooy lu yonent sax wax kese. Gis naan ay nit ñu tuub yor lopp ñeenti soxna, yonent sax digal ne tànn leen ñeent tàggoo ñu ci des. Loolu bu dul xadis gis ñu leneen kon lu ko mën a mi ngi noonu. Lim na da koy teg ci aay Alxuraan, Alxuraan di aay boobu ni mu ko firee du noonu. Fankihu maa taaba lakum mina nisaa masna wa thulaasa wa rubaa. Noonu mu ko firee du noonu, ndax moom nee na fankihu na ngeen takk maa taaba lakum lu leen neex. Loolu sax ma ne sa ko pardon la am na yu ko jàpp, waaye bu dee ci ngir ma lu jàpp mooy maa taaba mooy la dagan, li dagan ci du la neex ci jigéen nga takk de, la dagan ci jigéen la dagan, waaye nag ma ne sa ko jàppal ngant ci loolu. Mu ne mas naa, mu ne Yàlla dégg naa loxo Yàlla waxut isnayni. Isnayni da mooy ñaari góor, xanaa sax daa waroon xanaa loxo Yàlla waxut isnatayni boog ne Yàlla dégg naa, dégg gi Yàlla dégg arab lool moo war a mu ne mas naa. Moom mi koy firi firee ko naka su déggul arab kay moom lañ war a waxal, waaye wax dëgg Yàlla kay mi ngoog. Lim ne mas naa mooy firi 2 plus 2, loolu du noonu. Mas naa mooy firi 2 par 2, waaye du 2 plus 2. Ci misaal tey boo ne woon jaa alxawmu mas naa, mooy nit ñi bii ñëw par deux lañ doon ñëw, waaye doo ci déggee ne ñaar kese la wala ñeent kese la, daa jóg bii ñëw dugg ci kër gi daal 2 par 2 lañ doon def, day dugg doppi day dugg. Boo ne jaa alxawmu uxaada mooy kenn par kenn la, bu dee mas naa mooy ñaar par ñaar, mooy bi ñu dugg ci kër gi par ñaar lañ doon def. Sulaasa mooy par ñett lañ doon def, rubaaxa par ñeent lañ doon def, waaye du 2 plus 2, sulaasa du 3 plus 3, rubaax du 4 plus 4 plus 4, déedéet, 4 par 4, 3 par 3, 2 par 2. Ni mu ko firee kon loolu moom du noonu, daa juum, daa déggul arab nag. Bu déggul arab xam ne mas naa gi ñaar rek la soxla, mooy takk takkal ñaar wala nga takk ñett wala nga takk ñeent. Bu dee wóoree ne mënoo maandu ci ñeent yi nga yem ci benn, mooy fa in xiftum allaa ta'dilu fa waahida. Bu la wóoree ne mënoo maandu yemale soxna yi, mënoo maandu jox leen seen xàq ja leen lislaam joxlu, yemal ci kenn. Moom mu ne bu la neexee bu la ñeent loolu doyut nga doole ci kenn muy 19. Laa hawla wala quwwata illa billah, loolu jumte la. Lii nag li tax sax muy xaw a doy waar rek mooy day am ñoo xam ne yelloowul sax, dama Yàlla jéggal, ngay sukkandiku seeni wax rek di ci commenter, ndax mi ngi noonu daal, nit daal day wax wax ju tege ci xam-xam nga mën koo tontu ci xam-xam, waaye wax ji moom ni mu wax nii njuumte la, njuumte la. Xam naa nag Sëñ Fallu li ngay junj mooy wax ju ma fi waxoon ay jamono ci kilifa guñ ma waxoon, tax ma daal di faatu na léegi, Yàlla ko Yàlla doolu njéggal ak yërmande, ne daana wax ne wala boog am na ku ma wax ne kilifa googu mas na koo wax ne Alxuraan yam gi yam ci ñeent yooyu tekkiwu ne ci ñeent lañ war a yam, ndax bu ne fankihu maa taaba lakum mina nisaa masnaa wa sulaasa wa rubaa, daan ne Alxuraan miin na yam ci ñeent, di lim dara yam ci ñeent fekk lu ëpp ñeent am, daal koy teg ci xalaqa kulla dabbatin min maa fa minhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba. Daane fii xam nga Yàlla dane Yàlla moo bind dàbba yi dox ci kaw suuf yépp, am na luy doxe biir, am luy doxe ñaari tànk, am luy doxe ñeenti tànk, yam ci.
Daan ne kon ginnaaw gis nañ luy doxe lu ëpp ñeenti tànk, ndax gis nañ lu am juróom benn tànk comme yenn mbóot yi ak weñ, gis nañ lu am ay 100 tànk wala 40 tànk muy li ñuy wax ibnul arbain, mooy jalaala, wala yenn sax yi nga xam ne am lu ëpp 100 tànk. Mën nga ne Alxuraan fi dilim yam ci ñeent. Kon ndax du ba tey aaya bee noonu la fan ko maa taaba lakum mina nisaa masnaa wa sulaasa wa rubaa, day yam ci ñeent waaye lu ëpp ñeent dagan na. Ma ne ko déedéet. Ma ne ko naa ko ci dolli beneen aaya ca suratu Saba wala mo suratu Fatir, jaaxili malaaka rusulan uli ajnihatin masnaa wa sulaasa wa rubaa. Fii ba tey lim na ne malaayka su borom moo leen sàkkal ay ajniha, ay mbagg, ay laaf. Am na ci ñoo xam ne ñett la, am ñoo xam ne ñeent la, am ñoo xam ne ñaar la. Te gis nañ ci xadis mu wone ne yonent sum gis na Jibril mu am lu mat 600 laaf. Kon fii ba tey yam na ci ñeent, te ñu gis ca la muy lim lu ca ëppal ñeent. Ma ne ko waaye ñaari ay bu mu ci doon ba mu noppee dala caa tegal lu tax, maanaam lu war a tax ba boo gisee lu ëpp it nga xam ne junjoon na ko. Ndax ba mu ne xalaqa kulla dabbatin min maa fa minhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba'in, da caa teg yaziidu fil xalqi maa yashaa, wala boog déedéet, yaxluqu lahu maa yashaa, loolu la ci teg, Yàlla day bind lu ko soob. Kon boo gisee lu dox lépp ñeent tànk it, jeexantal aaya bi junjoon na ko ba mu ne laa Yàlla day bind lu ko soob. Aaya bee ma ko dollil man te mooy ci bi wax ci malaayka yi ne jaa'ilil malaa'ikati rusulan, ba mu koy jox da caa teg yaziidu fil xalqi maa yashaa, Yàlla day yokk ci bind lu ko soob. Kon boo gisee malaaka mun la wax ne ëpp na, ëppal na ñeenti laafit, man nga ne Yàlla junjoon na ko ci yaziidu fil xalqi maa yashaa. Amma bu dee aayatu nikaax bii nag moom ba mu tuddee ñeent dalaa delloo ca ginnaaw, dangay la wa in xiftum allaa ta'dilu fa waahida, yamal laal ñeent waaye boo ci munta maandu yamal ci benn. Kon fii dalaa dollil, fii dalaa delloowaat ginnaaw. Loolu laa waxoon, xëy na loo ngi jubal kuloog fàttali rek, waaye ñëwoon na ci audio yi. Waaye ci gàttal moom àtte bi li mu wax moom dégg naa ci loo xam ne ëpp naa wax, nit du wax lu mu xamul. Tudd na ñaari kilifa yu mag daan ne xamal ne lu ëpp 30 soxna. Ah, nit de du wax lu mu xamul, nit du wax lu mu xamul. Te am na bunt yoo xam ne càmbar ko ci yenn kilifa yi du war ma duy teggin, ndax la ma doon junj démb rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man ngaa càmbar ci moom lu ne te du tee war ma la teggin la, ndax Yàlla da koo sàkk, sàkkunu teg ko suñu kanam nañu roy leen ko. Yaa dañ koy roy nag, nu mu daan tiflee sax dañ ko war a xam, nu mu daan naanee dañ koy xam, nu mu daan faje aajo dañ koy xam, nu mu daan tëddee, nu mu daan nelaw lépp dañ ko war a xam ndax roy ko. Kon jàngat gi ñuy jàngat loolu ci mbiram du ko ñàkkee war ma, du ñàkki teggin ak fonk koo xam dara jaam la. Waaye jeneen jëmm joo xam ne nag day kilifa, Yàlla teg ko sa kanam, ah yow xëy na sax bokkoo ci ñoo ko def royuwaay ba nag bëgg di dugg ci yenn mbiram, loolu moom ak ñàkki teggin la, moom am na yoo xam ne ëpp na tudd, ëpp na tudd. Waaye daal xam naa ne bari na lu nit di kii loo xam ne daal ci kaw ñàkk xam rek lay tege, yooyu nag du neex di sori. Waaye lii moom la ma ci daan wax mooy li mu ci wax rek, takkaloo ñeenti soxna man nga ne yam ci ñeenti soxna man nga ne maxallu ijmaa la. Te ijmaa nag ulama yi ñu suñu ahlu sunna wal jamaa ñëpp dañ ko considéré comme ab dalil, dañ ko reconnaître comme dalil. Al adillatu muttafaq alayha ñeent la: alquran, sunna, ijmaa, qiyaas. Daanaka nag ijmaul ulama am na ci ne takkaloo ñeenti soxna dañ koy tere. Wallahu taala a'lam bisawaab.